Aïcha, tey nag dañoo jëli woon ki nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye, kii defoon le feu hier ci émission MNF bi. Moom nag joxe na li nga xamante ni fàttaliku na aussi li nga xamante ni moo di anecdote Ramadan lu mu passé ci weeru koor bi. Aïcha, ñu bàyyi téléspectateurs yi rek ñu xool li nga xamante ni moo di vidéo bi, ñu ñëw indi di décortiquer ko.
D'accord.
Xam nga, man moom, wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg, teel ñun dañoo teel a formé ci koor bi ñuy daara ja. Te itam bu ñu wooraan, man wax dëgg Yàlla, man daaw ma sàcc di lekk. Waaw, en tout cas nag man daal xam naa ne nag bi ma commencé wooral Yàlla moom yàggut moom. Bisaab ngoon bi daal, bisaab, xam nga buñ boo nekkee daara ja moom, ngoon gi soo wooree fekkee da nga dañ lay laaj nag ndax da ngay woor, nga ne man wooruma. Su ngoonee mburu mi da ngay am tuuti mburu, dañ lay jox café ak tuuti mburu. Bu paree bisaab bi dañ naan ñi woorut bu ñëwee sëñ bi day tànqat tuuti, kenn ku ne ñaari kaas wala benn kaas. Ñi woor nag dañuy am accès bu baax ci bisaab bi. Man loolu moo taxoon moom may préféré di woor pour bu ngoonee moom, maanaam bisaab bi moom man ma am accès, nga xam ne damay ñëw di naan rek. Waaw, loolu daal moom xam naa ne waaw, man daal moom bu ma xalaatee bisaab bu ngoon bi moom daf may gënal moom, damay waali woor.
Aïcha, gis nga moom nag nee na li nga xamante ni moo di bisaab daal moo ko doon motiver pour mu woor. Nee na nag ñoom tàmmuñu li nga xamante ni moo di weeru koor su jotee, ñoom seen waa kër ñoom ñëpp dañuy woor et que dañ leen teel a tàggat ci li nga xamante ni moo di weeru koor bi. Waaye nag moom da ko doon def parce que bisaab bee taxoon.
Eh waay daal, bisaab daal moom daal dafa bëgg bisaab maanaam.
Waaw, nee na moom daal su xalaatee daal bisaab bi daal, koor gi day gën a neex ci moom, ndax day xam ne que daal su dogee dina am accès bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di bisaab bu ñu daan defar.
Donc voilà, dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Xam nga ni que démb boo ko gisoon ci plateau MNF bi, comment il était chaud sur le débat et tout ça là, ak nga gis ko ci anecdote Ramadan, da ngay rendre compte que voilà, nitu kese la. Donc mu ngi noonu.
Aïcha, mu ngi noonu.
Merci beaucoup.
Merci à toi, ma chérie.
Ñu ngi lay jaajëfal, Asia.
Merci.
Ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs.
D'accord, avant may tàggatoo Aïcha, damay remercier ki nga xamante ni moo di Dev Création, moo génn ci li nga xamante ni moo di robe bi. Numéro bi nag xam naa nañ leen ko def. Merci ma chérie, dina leen ko defal ci bas écran bi. Dev Création mu ngi ba marché Wakam, ci escalier yi, soo yégee rek moom ngay njëkk a jot. Aïcha, di tàggu ki ñi nga xamante ni ñoo di les téléspectateurs ñi nga xamante ni dañuy safoo di seetaan li nga xamante ni moo di 7TV Soir, di leen wax rek on se donne rendez-vous à demain et ak yeneen rubrique ak yeneen anecdote Ramadan.
D'accord, merci Asia.
Merci ma
Ñu jaajëfal la bu baax a baax. À toi aussi, je te souhaite un très très bon ndogu. On se retrouve demain inchallah.
Demain inchallah.
Allez, merci beaucoup. Donc Mouhamed, dañuy enchaîner de plus belle. Donc bu ko defee rek ma béggee bu baax a baax waa marché HLM, ku ci mel ni Maguette Max depuis marché HLM, la grande coiffeuse. Nee naa la yow sa loxo dafa set, sa loxo benn la. Moom moo daal di jaar pour cette magnifique coiffure. Donc boo leen bëggee.